Ma falee dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi, askan wi 199 000 waxtu fegg 178 000 simili fii nag ci rajo télévision bu Rëfma. Kon nag mbokk yi, tey ji nag la mardi, mardi mu ne nag di talaata, yamoox spécial presse jagleel ko gaaf yi dégâts yi njombe yi. Waaye laata boobu sunu papa Xur Mbege taxaw ne ngir gin indil nu ay leeral ci loolee di wolofal jox bi tontu ada ci jàppandal gi nag Alioune. Voilà, jërëjëf. Kon Alioune, nu ànd ak góor gi Xur Mbege ci baat yi. Papa Xur Mbege, neel muut. Waaw, wolof de day sàlloo baat boobu boo waxee nu ne la neel muut. Waaw, muut moom ban façon kàllaama la?
Ah, jërëjëf tonton. Ah, loolu danaa ca sawar. Ndax tonton, neel muut dañ koo soppi rek. Olof Njaay dafa daanooti.
Ci Wolof Njaay.
Mëqal lañu soppi baatu mëqal.
Waaw, gaa ñi daan nañ faral di wax naan mëqal te ne muut.
Waaw, mëqal te ne muut. Olof Njaay jël muut ga génne mëqal ga. Mëqal ga la éliminé, bàyyi fa muut.
Bàyyi fa muut ga. Voilà, nga teg foofu sa baaraam ba talaata bi di ñëw. Voilà, mu nekkoon papa Xur Mbege ci loolee di wolofal. Kon nag askan wi du daal di puus ba max dal ci li nga xam ne nag moom mooy tax bu nu paree ngeen war a mën a fay seeni rajo. Waaye laata boobu nag ngeen jël seen temps, yàggul dara. Kon nag mu ñëw gaa fi tëddi.
Voilà tonton, fi ñu koy njëkkee rek mooy 4 août RFM, jooyu xol Mati.
Mati.
Mati parax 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 bi Mati daal. Asalaamaaleykum nag, dama ko doon déglu, après dama mujjee fay sama rajo.
Léegi mu doon reewi xol nag.
Waaw, reeyu xol. Moom daal.
Waaw.
Nee na. Asalaamaaleykum, maaleykum salaam. Mu ne mu ngi gërëm ñiy déglu diiwaanu RFM. RFM defatu ko rajo, gars yi déglu defatu ko rajo, defatu ko auditeur, diiwaan def na ko diiwaan.
Ay Mati Dieng.
Nee na diiwaan gi daal ba pare nag ma ne ko du ma la déglu. Maa moom sama bopp.
Ah, dëgg dëgg nag, dëgg dëgg.
Mooy déglu ngay waxi connerie.
Ah.
Ma du ma la déglu na.
Mais Mati kii xamul dara.
Mati daal nee na daal.
Ah.
Ñiy déglu diiwaanu RFM.
Waaye lan moo ko tee tey?
Waaw.
Tey kenn du ko jaay.
Soppi na rajo.
Kenn du ko jënd ci boutique ba.
Rajo de tudd na ko diiwaan.
Ah, Mati ëppal na trop, taxawal ne Mati.
La def.
Taxawal na la rek ba ma paree ba ñëw ci yow ak kan.
Grand, ma ñëw Sud FM.
Waaw.
Ëttu Sud 6 août.
Waaw.
Maodo Faye.
Maodo, waaw.
Olofalog.
Waaw.
Maodo daal mu ngi invité woon Yankhoba Diattara.
Waaw.
Muy wax ci mbiru Penda Ba bi.
Waaw.
Maodo nee na. Waa Technopole ñoo ko jàpp.
Waa Technopole.
Waaw.
Ban Technopole ngi ci?
Ah, Techno, waa Technopole nee na wax ko jàpp.
Ah déet, xanaa Na ne Interpol sax.
Technopole.
Ah, waaye bu ko bëggee yóbbu Technopole.
Technopole de la ko jàppaloo. Xam naa ca bassin ba lañ ko war a xooj xëj ña.
Maodo olofalog moo wax lii de.
Moo wax lii de. Maodo lu ko neex lay wax.
Taxawal ni ci miir bi Maodo.
Waaw.
Non, yow Maodo bu la expliquer dara. Voilà, taxawal nii rek ci miir bi ak kan.
Grand, ma jeexalee 8 août.
Waaw.
Jëm ci kanam DJ Kolos.
Waaw.
Grand Kolos moom da koy wax sax, neen lu ma neex wax ci rajo bi, dara du ma ci fekk.
Moo taxit ay dégâts rek lay def.
Dégâts rek. Kolos, mais quand même bu yoree produit yi bu mu yàq produit yu jàmbur.
Waaw, dëgg dëgg nag. dëgg dëgg nag.
Ah, parce que Produit bi day dugal weccet.
Kolos dafa ëppal léegi.
Produit ci la mos a dëkk nag. Nee na daal.
Waaw, mu ni.
Jamono.
Jamono.
Maanaam DA.
Waaw.
Soppeeku na léegi nekk jamono JA. Jamono DA ana I ba.
Ah, man de loolu lay laaj fi mu ne nii.
Jamono DA.
Loolu de lay laaj.
Kay damono la.
Ah, dëgg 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 dëgg. Waaw, Kolos moom bi non mais Kolos.
Moom kay wax na ko, nee na lu ma neex wax. Moom moo ko chaque jour mu wax ko. Nee na ci rajo bi fii lu ma neex wax.
Ki dafa ëppal quoi.
Nee na lu ko neex wax.
Ah non, du problème de lu ma neex wax nag.
Xaw ma dafa am fu mu poñe patron yi, xaw ma neen daal lu ko.
Non, du loolu de. Nanu delloo ndomba tànk li. Nu rëq ndigg yi.
Neen daal lu ko neex wax.
Xam ne Kolos mi mun na bàyyi moom léegi.
Ci yow la kat Youssou bi mu la dénkee kër gi ne la bis ni ki tey yow laa ko dénk, da nga ko ne baax na, gàntal ko.
Eh, kër gi dafa bëri xëccoo, yow yaa ma gën a xam. Kër gi dafa bëri xëccoo. Non, kër gi moo bëri xëccoo, moo bëri xëccoo.
Youssou bu la joxee jëlal.
Xam nga, mais xam ne ñii ni ñuy doxale nii.
Youssou bu la joxee jëlal, bu la keneen joxoon nga bañ, mais ginnaaw Youssou ca boppam. Suñu chef d'état ñun. Nation Futurs Médias.
Waaw.
Moo la jox, jëlal.
Fii laa jàpp Mamadou kott ko fii poñe ko ba muy put gii kii nii, ñun ñi naan ma yow non tons waroo def nii Mamadou.
Noonu nga war a def.
Ah.
Noonu nga war a def, Youssou la dénk.
Wala defal ndànk, kii ñëwal, Mati Dieng ñëwal.
Jël say droit.
Ñëwal, sëgal nii.
Jël say droit te du ma ci wax.
Xaw ma carter jox na la cheveux naturel, xaw ma joxagul la cheveux naturel.
Ñaw.
Taxawal nii. Eh, noppil waa yow. Door
Grand, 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 grand.
Non, booy sa yoon new ci.
Faar bi moytul.
Non, ma ne sa yoon new ci. Génn ci rek.
Grand, faar bi.
Non, kii day ñëw toog ci rajo bi di wax lu ko neex, defe ne moom moo gën a xam ñin ñi.
Faar droite.
Non, bu ma sonal waay booy.
Grand, faar droite bi baaxul.
Noppil. Wolof kaay sëgal.
Kolos de.
Sëgal. Eh waay.
Jëm ca kanam.
Mu naan jëm ca kanam.
Jëm ca kanam.
Doo rek to nee na waxate ngi nii to noppi. Voilà, Maodo Faye ñëwal, togal nii.
Noppi waay Maodo, yow lan la? Ah, yow Sénégal ñëpp foog na ne yaa fi gën a dégg wolof. Ba pare yow lii la Maodo.
Loolu kay xaw
Ah, nga naan ay technopole, technopole mooy lan?
Waaw, vraiment.
Ah, lépp la waa Pikine déggee duñ la mere.
Dëgg la de, mere nañ ko kay.
I waa boy.
Waaw.
Pare naa ci gars yi nii.
Pare nga ci gars yi.
Waaw.
Noonu la grand. Nii la, bu ñu dénkee kër da ngay xam dénk nañ la.
Moo tax maa ngi koy gérer.
Jeex na.
Nan réglé.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.